Nga xam ni ñoo nekk bitim réew, aw ma nag benn problème ci ñi nga xam ni ñooy journalistes yi, parce que man, pour man, journalisme amul frontière. Mais pour que lu tax nga def option boobu, exclusivité bi, jàppaloo woon ni gënoon nañ ko yeyoo ñun, bu fekkente ni vraiment li ngay wax Sénégal bi ñu bokk, yaakaar naa li gënoon rafet mooy exclusivité bi nga jagleel ko journalistes yi nekk ci biir réew mi. Pourquoi xalaate woon noonu?
Mais nag Nangul naa la ko sax, amaana sax mënoon na demee noonu, wante ni la ko Yàlla dogalee. Wante bañ koy lancé, c'était le 28 dernier, donc mouvement bi amagul sax 2 weer. Yàlla dogal nag quasiment at ci ginnaaw diggoon naa yenn mbokk yi naa ñëw tugal. Donc Yàlla dogal mu fekk ma tugal, seen yenn naataangoo yi sàkku ci man ñu seq waxtaan, ma daal di nangu seq waxtaan ak ñoom. Wante nag wax nga dëgg, te maa ngi leen di jégalu bu baax a baax.
D'accord, donc comme jégalu nga, yaakaar naa ni amatul leneen lu ñu ciy wax. Alors Barth, éternel opposant, éternel, maanaam yow sa dund yëpp da nga ko bëgg a opposé. Est-ce que loolu dina tax ñu mën a jàpp ni am nga ay ambition politique ca Abdou Diouf, Ablaye Wade, Macky Sall, ba ci Ousmane Sonko ak Diomaye? Te bu ñu waxee nga ni yow da nga mën politique.
Non, xam naa. Waaw, mais xam naa amaana noonu nga ko gisee, wante xam nga man moo ko gisee, damay ànd ak ay nit, ma jàppee leen ni nu ma jàppee suma bopp, ma dem ba ci biir ànd ak ñoom, ñu këpp suma yelwaan. Noonu la mbir bi
Mais ñu def la ko benn yoon, def la ko ñaari yoon, def la ko ñetti yoon, def la ko ñeenti yoon.
Non, mën naa juum, mais noonu laa gisee. Xam nga ñii dama àndoon ak ñoom, te waxoon naa ko fii ci sa plateau, ma waxoon la suma candidat mooy Khalifa Ababacar Sall, te maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Ma ne la nag, wante Yàlla su dogalee du bokk ci élection yi, amaana dinaa jàpp diw, parce que jamono bu ma koy wax fii ci sa plateau, suma doomu ndey la woon.
Diw mooy kan?
Non, am na ay nit dama dul tudd ci seen tur.
Foofu nga ci egg?
Foofu laa ci egg, waaw, parce que nit da ngay ñite nit ñi ànd ak yow, wante amul solo, fii àdduna la.
Mais loolu animosité la de.
Non, du animosité.
Soo demee ba egg foofu ak nit, bañ a tudd turam.
Mais daanaka ñoom ñoo ma ko ji, Pape, ñoom ñoo ma ko ji wallaay. Pape, man mi sax dama xaw a yéeme, parce que ànd naa 20 ans, maa ngi ànd ak ay nit ci politique, te suma génération ñëpp ak may dégg, wante musuma gis xeetu nit yu mel nii, musuma gis suma àdduna. Ku ma waxoon sax ay xeetu nit yu mel nii ñu ngi yeewoo Sénégal, du ma la gëm. Wallaay wallaay, lii musuma gis. Lu tubaab di wooye poignardé dans le dos, waaw, li loolu moom dund naa ko. Moo tax ma ne daal ngeen may ma ko rek, te maa ngi jóglu.
D'accord, mais xeetu nit ñu mel noonu, yow bi nga tàllalee sa loxo ni da nga bëgg ñoom ñu tàllal, dañ leen jox bàyyi la yow.
Ah, loolu la Yàlla dogal.
Mais ñoom la ñu jox, yow bàyyi la.
Loolu
Donc loolu mooy wane ni donc xeetu nit yi nga bëggul, Sénégal yi ñoom lañ bëgg.
Amaana mën na nekk, wante lu ma gëm tamit mooy am yàllay buur, ñàkk yàllay buur. Te lu ma gëm tamit mooy Yàlla dinañu mayaat ñu demaat ci askan wi, sàkkuwaat ci ñoom seen ay xob. Te ma wax la ko fii, ma biral la ko fii ci kaw plateau bi,